Dama am lu ma ko waxoon lu am solo. Nee naa ko maalaw labbaak maalaw birima maalaw mesa penn joor. Kooku lu ne lay defar, waaye moom bu bis baa dinaa ko tegal 100 ngalantiir. Ngalantiir, xam nga ngalantiir, ak 100 sabar di ko wayal ay maamam Kumba Lawbe gaas gaasa waaye gaas. Bu boobaa moom du yëngu. Li ma ko nar a def, dinaa ko taggal ay maamam te du yëngu. Te combat bi li tax mu fonk ko, c'est normal mu fekk, c'est normal mu fonk, parce que yaa ngi daan bëreeg koo xamante ni, yaa ngi daan bëreeg ñoo xamante ni peut-être duñu man. Man aussi tamit maa ngi daan bëreeg ñoo xamante ni peut-être moom du moom. Moo tax combat bi lépp lu mu ko fonk rek na ko yokk. Et puis sama wax tamit baax na ci moom, ndax dañ ko doon dëkkal ci noppi: yaa ko mën, yaa ko mën, yaa ko mën. Loolu bu ko àndaale woon làmb ji rek mun naa am betteel. Na def ci boppam, mbër lay bëreel, te moom lépp lu mu soxla ci làmb ji maa ko gën a soxla fuuf. Garga 2 dafa nekk ci ruq, dafa bëgg a dem, dafa bëgg a génnaat, loxo la ut. Mais man tamit dama bëgg a romb Garga 2, fekk ñi nekk ca kaw. Te li ma koy may mooy Yàlla may ma ndam ci kawam, ma daan ko jël bu rëy ci kàttanu Yàlla. Loolu laay ñaan Yàlla. Waaw, waane amul ci làmb. Làmb fulla ak fayda la ak jom, mais man ngor moomu ci ëppale. Kii bu ñu jëflantee ba pare, waaw, di ngeen xam ni maama ndaanaan la. Waaw, bu ñu jëflantee ba pare, di ngeen xam ni maama ndaanaan la.